Wax vallée du fleuve Sénégal, wax mbay. Ku wax mbay nekk, wax mbayum soble. Mbayum soble am doole lool ci Sénégal, ñu koy bay fépp Sénégal, rawatina fii ci vallée du fleuve Sénégal. Octobre ba mai, maanaam 7 jàpp 8 weer, commencement pépinière ba balay récolte, bés bu nekk baykatu soble baa ngi ci tool yi, sonn lool. Wante mbayum soble nekk am jafe-jafe lool, ba tax na kuréel gii di IPOS def ci ab njàngat. IPOS nag di interprofession oignon du Sénégal, section de Dagana, te ki ko jiite di président Mamadou Diop, ànd si nag ak conseil d'administration bi yëpp. Toogoon nañu ak ministre, toog directeur de l'horticulture, toog ak SAED, am visite ku nekk. Loolu lépp ngir wut saafara si jafe-jafe soble bi, wante ba léegi amagul résultat. Foo dem nekk ci pàkk yi, soble bu nëb baa nga fay jëlaañoo, di Jagambal, di Cilleen, di Njaay ba Ngomeen, ba dem ci tool yi sax, soble bu nëb baa nga fa. Lool nekk jaaxal producteurs yi lool. Ngomeen nekk ban fa demee, talal nañu Pape Maguette Diop suñu micro, ñu déglu ko.
Dëgg la Malick gi, jafe-jafe yi du nii bariwul, bari na lool, parce que amoon nañu jàpp ni bu ñu indee soble fii daan ko jaay jaay bu gaaw. Déedéet, andi nañu ko fii si Waalo, jaay nañu ko, njaay mi xaw na yéex lool, yàqu-yàqu bi teg nga sa bët, bari na. Gis nga ko nii ba photo nga ko sax, ba bind naa liste bi yëpp, jox naa la ko, yaa mi ngi nga denc. Amoon nañu yaakaar na soble bu ñëwee dana ko jaay, mais tamit xëy na léeg Yàlla dogal ñu si wax comme état bu fekkee mën nañ si teg loxo, ñu mu doole ñu daal, parce que ñeen yaakaaroon di ko jaay bu nu amoon kilo 150 sax au moins dañ siy jàpp. Mais man soble yi ma fi jaay yëpp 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 si gën a rëy prix à 125, 130 francs laa ko jaayee. Da ngay mujj yi yëpp soble direct yóbbu ko Touba, joxe xale fi nga xam mosuñu génn di ko jaay. Bu dee bu ñëw bu gisee frais dafay dikk à kilo 110 francs. Kon ñu toogoon fi jaay ak 125 sax mooy gën, mais boobaa mënu ko woon xaar ndax yàqu-yàqu bi moo tax. Ëllëg nag bu fekkee état bi ñu mën dimbalee, ñoo ngi koy ñaan maanaam ñuy am moyen di bay, am côté situation engrais. Deuxièmement, mu ñuy defal ba bu nu bayee mën ko jaay. Magasin yi ñu wax pour denc soble sax, man yooyu yëpp baax na, waaye daal bay jaay moo ma gën doyal, man moom laa gën a ëpp am bëgg-bëgg daal, bay léegi am jaay.
Ba nu jógee si Pape Maguette Diop nag, dem nañu gis Saliou Ngom, lii la nu dénk.
Nii nii de, bu tawoon nii tey tey dina jafe loolu ñu protéger soble bu du tooy, parce que amuñu bâche, amuñu bâche, amuñu lenn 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 loo xam ne tey tey mën nga ko protéger soble, loo xam ne mën nga garanti lii bu tawoon tey mën naa ci mën protéger soble bi ba du tooy. Amuñu ko ni instant bi, amuñu mbaar yu baax, amuñu bâche, amuñu dara. Lu ne kay li ñu si mën a musal kay mooy xanaa kay ñu ñaan Yàlla kay soppi ko am ba soble bi jóg fi kay avant Yàlla ji di taw, waaye bu dul loolu moom yàqu.
Ba nu demee Jagambal, fekk nañ fa Saliou Guèye, di baykat moom itam, wante yore woon point de collecte. Lii la nu dénk.
Waaw, xanaa métti rek, ndax wax dëgg Yàlla ku jël ci banque bi xaalis, engrais nu mu seere ak situation ren ni mu demee, location yi seer nañu, ñu dem ci campagne bi difficile ba génn ci war a jaay, ma gis ñu ku ñu jaay moo waral soble bi yàqu. Ndax soble bi kat soo ko génnee amuñu fu ñu ko teg, ñu ngi koy teg suuf si, ku ne xam na ne suuf bi dafa tàng, loolu moo waral soble bi gaaw a yàqu. Léegi nag soble baa ngi nii, képp ko nga xamante ne amoon nga 300 sacs, soo ko trié daanaka da ngay defee du mat 150 sacs. Kon donc loolu jafe-jafe la, te prix bi ñu ko jaayee tamit amul solo, parce que boo doon jaay ay 200 ba 250, ñu nga jaay ay 130 ak 115, yooyu wax dëgg Yàlla difficulté boobu la. Waaw, li ñuy xaar ci état mooy ñu gëstu producteurs yi, ndax ñun kat mbay lañu xam. Demut xale yi yëpp ñu ngi ci tàkk gi di bay, ku nekk yaa ngi sa 0,50 wala sa 1 hectare di bay, kenn demutu escale. Li ñuy wax ci état mooy dañu bëgg état gestu baykat yi. Gis nañ effort yi muy def, mais dañu bëgg mu yokk ba nga xam te ne baykat yi daañu ci gis seen bopp, ndax kat bay bi moo yor Sénégal. Ñoo ngi ci ceeb bi, ñoo ngi ci soble bi, te soble bi wax dëgg Yàlla liñ ci mën a faj ay soxla mën ñu ko faj ci ceeb bi. Kon donc comme ni mu yàqoo ren, xam naa ni su bare soxla nañu ndimbal pour seen bor yi. Waaw, bu ñu état jàppale leen ci bor yi, ci wàllu financement bi ñu jëloon, seen wàllu di frais divers yi, loolu dafa Yàlla loolu ñuy xaar état.
Biñ ko laajee ci fonds de commercialisation bi état waroon jagleel producteurs yi te mujjul antu itam, Saliou Gueye di producteur.
Waaw, xaalis boobu nag.
Lii la ñu dénk, ñu déglu ko.
Xaalis boobu bari na ñoo xam ne moom moo ñu doon xaar. Man sama classe bi doon nañ ko xaar pour jaay ci, ba war a tax yu si bare ak producteurs yu bare yoo xam ne ñoo ko doon xaar. Loolu moo tax seen yàqu-yàqu yi gën a yaatu, ndax su fekkoon yaakaaruñu woon loolu, kon lu ñu gis jaayoon kon nañ, mais dañu doon xaar chaque instant, ñu naan nañuy xaar ba jusqu'à présent dara ñëwul. Kon donc loolu dañuy laajte xaalis boobu nu fu mu mujj ak état ban taxawaay.
Buñ jógee Jagambal, dem nañu union bu ci leen, fekk fa kii di Mambay Diop, di secrétaire administratif union bu ci leen. Mambay Diop nekk lii la nu dénk, nu teewlu ko.
Ba sunu IPOS mi ngi fi di si jox, di si dox ay jéego yu am solo solo solo. Wax dëgg Yàlla, su dul woon moom dana gën a ñaaw si baykatu fii. Suñu jógee si jafe-jafe engrais yi nu dund, gis nañ ni ren jii bi ñu demee, wax dëgg Yàlla, production bi baax na trop, macha Allah, rendement bi baax na, qualité bi baax na. Mais bi ñu demee ba ci à la fin si récolte yi, dañu gis ni soble bi dafa lamb, soble bi dafa taxaw, marché yi bougé, dara doxul. Waaw, te loolu doon na jafe-jafe bi gën a sonal baykat yi. Waaw, ndax soo xoolee lii yàqu ren si soble, kenn xamul nu mu toll. Yéen ngi fii si benn pàkku si pàkku ci leen yi, ndax ci leen ñaari pàkk la am. Soo ngeen duggee xoolee pàkk bi, gis ni lii fi yàqu fii ëpp na dayo. Même soo leen demee si ñaareelu pàkku union ci leen bi, da ngeen gis ni aussi foofu la fa yàqu ëpp na dayo. Te loolu lépp ay membres yu ko moom la, yoo xam ni seen remboursement LBA mi ngi si biir, lu nu war a dundale aussi seen njaboot mi ngi si biir. Te loolu lépp dara waralu ko lu dul xëy na benn négligence ci marché bi bu am ci marché bi, ba marché bi indoone ba wax dëgg Yàlla soble bi kenn mënu ko jaay. Gis ngeen ni à gauche ñii di trier seen soble, à droite bi gis ngeen ñi fi trier yëpp. Même soo leen demee pàkk boobu noonu lay mel. Gis nañu aussi ni près teel na taw, te taw boobu bi mu amee ñëw fekk fi soble bi aussi demul. Beneen bi, amul magasin stockage yu ko def, mu amul chambre froide, amul mbaar, amul dara. Looloo waral yàqu bi gën a am doole. Engrais bi, surtout engrais bi, surtout engrais.
Commencé ko si ñàkkum engrais, ñàkkum rendement pour ñenn ñi, ba si ñàkkum jaay, producteurs yi di dund at yi lu jafe. Ñu déglu si kii di président Modou Diop.
Commercialisation, jafe-jafe bi ñu am bokk na ci fonds de commercialisation, bokk na ci magasin yu nga xamante ni actuellement nii waroon nañ ko am, muy ay hangar yu nga xamante ni fa la ñuy denc, fa la ñuy conditionner production bi. Yooyu bokk na si jafe-jafe yi. Bon, beneen jafe-jafe bi nga xamante ni tey jii nii moom moo ñu lëmbee ba tax mënuñu jaay tey suñu production, mooy agrobusiness yi. Agrobusiness yi tey actuellement nii ñoom li tax ñu am problème si commercialisation bi, ñoom si la ñu bokk, ndaxte ñoom, bon, dañuy xëccoog ñun marché bi. Donc dañuy xëccoog ñun marché bi début départ ba ci fin bi, parce que fii boo xoolee toog nañu 2 weer yu nga xamante ni mënuñu jaay soble. Production bi lépp dafa taxaw, commercialisation bi amul dara lu nga xamante ni dox na, parce que boobu agrobusiness yi ñoom ñoo occupé marché bi, ñoom di jaay ay saaku 2500, 25 kilos. Donc ñun suñuy compte d'exploitation bokkul ak seen compte d'exploitation. Ñoom ñoo ñu gën a yombale te ñoo ñu ëpp rendement en même temps. Donc loolu jafe-jafe la. Loolu nag am na jeexital ci baykat bi, parce que baykat bi mënul fay borom actuellement tey jii nii, amul lenn lu nga xamante ni mën na ko jël yóbbu si biir këram. Beneen jafe-jafe bi moom mooy fonds de commercialisation bi nga xamante ni état bi dafa waxoon ni lu mel na ARM dafa waxoon ni nañu conditionné soble bi, def ko ay 25 kilos, yóbbu ko si plateforme yi. Loolu producteurs yi def nañ ko, yóbbu nañ ko si plateforme yi, mais malheureusement maanaam gisuñu benn commerçant bu nga xamante ni ñëw na pour jël si ko. Lu dul daal am na lu nga xamante ni importateurs yi Vraiment si seen ay bonne volonté jëloon nañu lu toll si 1000 tonnes fële si Podor. À part ça loolu gisuñu leneen. Donc baykat yi di xaar, di xaar, di xaar, di xaar ba finalement daal mu léeboon lëppoon la mujj doon, soble bi lépp yàqu si plateforme yi. Soo demee fu mel na Podor, fu mel na Dagana si plateforme yi, fu mel na Potou, fu mel na ceeb, partout, ak commerçant yi aussi li ñu jëndoon sax dafa yàqu seen loxo. Donc loolu mu nekk vraiment lu nga xamante ni métit la bu nga xamante ni dafa dal si kaw baykat yi ak kaw commerçant yi.
Mamadou Diop nekk jàpp na ni état war na def loo xam bu baax ci mbay mi, jàppale producteurs yi. Lii la wax.
Léegi nag ñun li ñu jàpp ni tey jii nii président bu ko defee, wax dëgg Yàlla dana soulager baykat yi, dana soulager commerçant yi nga xamante ni yàqule nañu, mooy mu fexe ba indemniser vraiment les producteurs ak les commerçants yi mu concerné. Donc nag loolu depuis boobu ba léegi ñu ngi si dox pendant 2 mois, ñu ngi si dox di si wax, te yaakaar naa fii ñu am na si fu ñu mujjee. Yaakaar nañ ni vraiment ni loolu vraiment bu ko président jotee, te yaakaar nañu jot na ko sax, jàpp nañ ni dana mën a saafara jafe-jafe yi nga xamante ni moom loolu am. Loolu daal si gàttal daal, jàpp naa ni bokk na ci problème yi nga xamante ni baykatu soble yi ak commerçant yi jànkonte nañu jafe-jafe boobu si campagne bi ñu jógee.